Gaay yi, tey ngeen dee de. Njaay Tuuba la màttkat bi ñëwati na de. Lim na ñi war a màtt ñëpp de. Lim na Khalifa Sall, Barthélémy Dias, Ousmane Sonko. Kii wutal leen ko masque, takk gimiñ gi noonu ñuy def seet bu kii, wut leen lu ngeen tëj ci gimiñ gi. Màttkat bu ngand baa ngi nii. Kii mooy fi waxoon ne yow rey Ousmane Sonko, yaa koy njëkk a dee de ci kàttanu Yàlla. Sa lexi sa ngaam yi wow. Yow ku la gis xam ne borom xol bu bon nga. Yow yaa bon, yaa saay-saay, yaa def xaj. Doo am jàmm ba keroog ngay dee. Da nga gën a wow de. Ousmane Sonko dana dund ci réew mii de. Te li ma gën a naqari sax mooy li ma gën a jaaxal sax mooy yow da ngaa nar a am problème. Xam naa ne 2024 moom soriwul, incha Allahu rabbi. 2024 soriwul de. Ousmane Sonko nekk sa président de. Yow xuma nag boobaa nooy def? Yow seetaan naa nag benn vidéo nga ne yaay nekk premier opposant. Ah, yow boo ko nekkul, ku koy doon? Yow wax ci bon ji ngay wax Ousmane Sonko, yow Ousmane Sonko faloo xaal ngaa jege Ousmane Sonko ba maay premier opposant. Boo ko doon, ku koy doon? Yow est-ce que di nga jëm am jotu opposé wu sax? Est-ce que xol bu bon du la ray? Yaay ñàkk jom, yaay ñàkk jom. Gis nga li gën a metti ci àddina mooy Yàlla yëkkati sa morom wàcce la. Sa xol day bon. Ay nangu leen dogalu bi Yàlla. Te man li ma jaaxal man, opposition yi yëpp duñ tudd kenn. Bugaan wax na fan yëpp, Bugaan a ngi wax, waaye déggoo ko tudd Bugaan. Bu Déthié Fall génnee wax, kenn du ko tudd. Bu Khalifa Sall génnee wax, kenn du ko tudd. Mais Ousmane Sonko daal, bu toogee fu ñuy waxee, bu waxut sax, kuy tontu Ousmane Sonko ngay tontu. Ah, bala maa dee ngeen koy limaale ci opposant yi. Bu leen ko limaale ci opposant yi, limaale leen ko ci président yi. Ousmane Sonko ci limu président yi la bokk. Boo nee Senghor, Ablaye Wade, boo nee Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall, Ousmane Sonko nga ciy teg. Ousmane Sonko lim boobu la bokk. Opposition bi nag yaa mën ngaa lim ñooñu yéen seen classe yi. Waaw, ay ñooñu ngay lim daal, waaye Sonko moom ci limu président yi la bokk. Bu ko lim ci ay Idrissa Seck. Idrissa Seck nga ci opposant lay dee moos. Idrissa Seck moom du mas a nekk président, du ko mas a doon. Moom day lang rek di ñaani poste ko yalwaani poste. Yow nag nga ne fang ni mel ne jeegub ginaar nga yàgg ngaar Ousmane Sonko mu wadd. Da ngay wax ba sa mbàq gi toj, waaye Ousmane Sonko moom dafi continuer ne dafi continuer, nit ñi di ko gën a bëgg, dafi continuer di gën a boo, dafi continuer di nekk maire Ziguinchor, di def noonu ba 2024 mu jël réew mi. Boobaa di nga xam nooy def ak nooy def ak Sénégalais yi. Yow ñàkkum xel a tax nga continuer wax, waaye ñoo xam ne noppi bi yàgg.